Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Xaalis yi boo demee seen kër yi, peut-être ay jàng kaamil ak xasida yooyu mi ngi am, waaye dañu remarqué ni dafa am ay géwél yu fay ñëw, ay influenceurs yor seeni sinap, sa baay def nangam, yaay jàmbaaru Serigne Touba bi demee noonu.
Léegi yéen Léegi yéen ñi dem fépp, dugg fépp, màggal gi gis que waxtu julli jot bañ influenceurs yi ñoom ñuy yor alal, ñu ne kaay nañ heure julli jot na.
Loolu xanaa doo ko ñaawlu, Pawlish? Loolu yaa siy tontu moom peut-être loolu.
Non, parce que yéenay dugg fépp nag, yéenay dem fépp.
Mais
Parce que non, congaan nit ku ne jullit nga. Te ay malaaka ñoo nekk sa ginnaaw. Àdduna looy wax fii da nga koy waxaat. Yéen ñi sob ba ñëw ci man, sob ngeen ba dugg fépp. Est-ce que 5 heures jot na wala timis jot na ba ñu ne kaa leen bàyyi tëj leen lépp ki ñëw julli sa aqulaay taala ak màggal gi? Est-ce que mën nga ko gis?
Loolu yaa siy tontu.
Waaw, non, dañu mais dañuy waxtaan. Non, mais parce que non, mais waa gis, non, mais congaan dañuy waxtaan. Est-ce que mës ngaa gis ñoom ñëpp julli jot ñu ne kaa leen julli? Gisoo ko ci, gisoo màggal gépp vidéo ngeen ay lekk, vidéo ngeen ay naan, vidéo ngeen sango piscine, amul foo leen vidéo julli. Te julli moo gën a rëy ci àdduna. Amul kenn ku ci julli ci ñoom. Ju tàkkusaan jot wala tisbaar jot ba ñu kaay leen julli, lépp ko lañ ko nekkee seen àddina. Lii ñu def ni jàpp dañ ci am, amuñu ci Yàlla, iblis lañ ci am ak yàq seen alal. Amuñu Sëñ Tuuba, amuñu ci dara ci àddina. Nit a ngi jël ci màggal gi 5000 nga def ci ay millions, borom 5000 moo la gën a am màggal aller ak retour, parce que vidéo wu ko, wonewu ko, jëndul xar, peese yàpp la def, jox ko ay nit mu lekk berne, mën tawee ci loolu. Nit a ngi jël ay millions teg ko ci màggal ba puukare, defoo ko ngir Sëñ Tuubaa. Ay Sëñ Tuubaa mbiram kenn vidéo ko. Des fois nit a ngi jël ay millions, jënd ay nag, gileem, woo sinapkat. Waaye yow loolu koo ko defal? Defal ko Sëñ Tuubaa ne say lekk say waa kër nga koy lekk. Gis defoo ko te Yàlla rek tax. Woo ko say nit ñu vidéo ko, nit ñi vidéo, site internet yi génn, ñu manqué ñi ñëw vidéo ko, ñi ñàkk fu ñëw vidéo ko, tutuur def puukare, kii mooy diw, kii mooy diw. Loolu ban sens la am?
Puukare sant la rek, seen sant gi la ñuy yaatal rek.
Congaan.
Sant la ñu woote, ku ne ak ni nga ko mën a defee.
Yow des fois da ngay naafeq.
Naa fekkuma, da ngaa wax ma wax la li ma ci xalaat.
Des fois naafeq da lay dugg te doo ko xam.
Allez-y, waxal.
Lii mooy sant. Sol summeeku, takk say or, puukare mooy sant. Ñu naan premier solo, deuxième solo mooy sant.
Loolu sant.
Noonu dañuy waxtaan ba xam loolay sant ci yoonu diine laay wax, loolay sant ci yoonu diine. Yow jàngal Alxuraan, loolay sant ci yoonu diine. Dañuy waxtaan, loolay sant ci yoonu diine. Màggal du soo biis. Ñii dem nañ ba bëgg a sotti bi màggal gi sorti, nañu bëgg a sotti màggal gi ngénte. Solu sumee ko ci takk lañ ko xamee ci mariage. Dem nañ ba bëgg koo def ngénte. Ay xale yu ndaw tekki ñu dara, duñu dara, amuñu dara, meluñu nenn. Màggalu Sëñ Tuubaa bi ñu bëgg koo def sotti, mais duma balaa meew kenn ku dul Mbàkke Mbàkke yi dëkk bi nga xam ne seen maama liggéey lii. Yéen ñi mën a nettali Sëñ Muntaxa li nit ñi li at lu li nit ñi def ci màggal gi, nettali leen ko li xale yi def ci màggal gi. Yéen ñi mën a nettali lépp, ñii ñu ngi def lii, ñii ñu ngi def lu bon sëñ bi, ñii ñu ngi def lu bon, ñii ñu ngi meesu, ñii ñu ngi takk ay émail. Léegi ngir jëmi Seydunaa Muhammad, yéen ñi, yéen ñëpp am internet, yéen ñëpp am TikTok, nettali leen ko li màggal gi, li màggalu ren bi mel tey, li màggal gi mel. Touba boobu mësaana ñëw da ngay stressé. Soo mësaana wax màggal jot na, da ngay stressé. Yow doo def ay mees, doo émail, doo sol tubéy, doo def leen. Bu ñu demee ba xale am fit ñëw jëlee Dakar soo bi indi ko biir Touba, ku ne am mu am piscine, ku ne di sangu, coow am, ñu bon ñi ñëw, vidéo yi am, ñu naan soxna diw, papaay diw, diw. Xoola jànkat yi, ñoo gën a ñàkk, ñoom moom ñoo gën a ñàkk fayda ci lu Yàlla bi, ñoom ñoo gën a ñàkk doy di, ñoom moom ñoo gën a ñàkk fayda xeet kuy jàngkat moom ngay jàngkat di tagg, ngay tagg, yow yaa gën a ñàkk fayda ci lu Yàlla. Am na ñu am classe, am na ñoo xam ne alal yóbbu leen, màggal leen yóbbu. Màggal moo tax ñuy jàng, màggal moo tax tey ñu jël fonk bis bi. Xoola jàngkat yi ma gis ci internet bi, ñàkk fayda mën tawee su loolu yow.
Mais dañ leen fay ñu ñëw pour dundal guddi gi nga naan ñàkk fayda.
say Jàng ci mbiru Sëñ Tuubaa mu ñàkk bañ a fay, looloo ëpp alal ci àddina. Dañ ci am Yàlla, dañ ci am diine, dañ ci am tuyaaba, moo gën a rëy ci àddina. Est-ce que dugg na jaare dara kamin?
Dem leen jumaa ja, taxaw ci jumaa ji jàng li Sëñ Tuubaa woote, dem leen ci jumaa ja ngeen jàngale ma li ma bind yëpp, ngeen jàng ko ci jumaa ji. Léegi da ngay gis nit ku tekkiwul dara, ñu naan ko soxna diw wala sëñ diw, di ko jàng ci béy bu Sëñ Tuubaa, di ko dàqanteeg yow sa tur. Jàngkat yi ñoom xam fu may fay caat na ñoo gën a ñàkk fay, ñoom moom ñoom ñoo gën a ñàkk classe ci nit ñi ma xam, ñoo gën a ñàkk fayda ak paawu géwël yeeg magu géwël yeeg xale yi géwël yi ñàkk fayda mënta weesu màggal. Ñoom ñu ne gëmuñu Sëñ Tuubaa, ñoom dégg barke salaatul ala nabi, bu dee gëm nañ Sëñ Tuubaa, Yàlla bu ma gisee Rasulullah. Ñoom gëmuñu kenn, soo bi lañ gëm, gëmuñ nii ñi gëmuñ Sëñ Tuubaa, gëmuñ ko sax. Xoola barke yow da ngaa mës a gis kenn ñoom ñu dem jumaa ja ici, mës ngaa gis ñoom ñëpp ñu dem jumaa ja? Màggal fan la?
Màggal foo ko defee baax na.
Ak non, màggal du foo ko defee baax na, parce que bërëbu màggal Tuubaa la.
Waaw, Tuubaa waaw.
Ci jumaa ja ñaan dem ci nit ñi jàng kaamil, nga jël sa bernde xool am na ñoo xam ne ñu ngi dal ci jumaa ji, amuñu lu nekk, nga jëw jox leen. Du màggal mu tawee su loolu.
Ak ñuy jàng si jumaa.
Ak ñuy jàng ci jumaa ja, jël ay ndox mu sedd, ay glace teg, lu màggal mën tawee su loolu. Mais est-ce que mës ngaa gis ñoom ñëpp ñu dem ci jumaa ji lépp puukare ngi, puukare lañ fi nekk, puukare rek ci àdduna fi nekk, puukare ci àdduna. Jàngkat yu ñàkk fayda ñoo gën a ñàkk fayda ci àdduna bi, bàyyi seen li leen Sëñ Tuubaa jàngal lépp lu ñu jàngal ci bayru Sëñ Tuubaa da koy jàngal doomu aadama ndax alal. Ku waxul dëgg wax fenn. Ñi ñu def ni màggaluñu, amuñu ci Yàlla, amuñu ci yonent bi, amuñu ngërëmu Seexul Xadiim, puukare la nekk seen àddina. Si Sëñ Tuubaa boo defee 100 francs déwén déwén di ci def 500, boo ci defee 1 million ndax puukare déwén doo ci def dara, parce que sa àdduna day yàqu. Li ñuy def nii affaire àdduna puukare bi, ku ne di wane sa talent, kii woon li mu sol, ku wane te nag ngeen ñi dëkk Touba, seen maam liggéey lii, lu jig njaag yéen yëlay njaag, yéen laa jox toor bi, yéen laa balaame, yéen a xamul li seen maam liggéey ci dëkk bi.
Déet, ñoom lan moo ci seen part de responsabilité?
Merci.
Touba dafa ubbeeku pour ñëpp. Ku nekk ak sa kër waaw.
waaye Waaye fii titre foncier la.
Waaw.
Fii titre foncier la de.
Sëñ Touba.
Sëñ Touba ko moom.
Dëgg la.
Seen maama ko moom. Sa kër yaay yow. Soo bëggul dara lu bon am fa du am. Fii seen kër maam la. Ni Baye Fall di kare nit ñi naan bu kenn mees, bu kenn tox cigarette. Baye Fall yaa ngi gis am nañ Baye Fall yoruñu Motorola. Téléphone lañ yor bi TikTok bi dugg lépp lu am lépp gis nañ ko. Des fois ñàkk fayda da leen dikkal, ñàkk fayda mën ta weesu seen dëkku maam bi, dëkk bi nga xam ne dëkku Seexul Xadim la. Ñu gis ci puukare yi, ngeen mën koo faj ci benn jour, ngeen mën koo lijjanti ci benn jour, parce que gis ngeen lépp di daw ci réseau bi. Ngeen mën a woo Baye Fall dem leen dugg fii na lii tas day tas par force, parce que seen dëkku maam la, seen maama ko liggéey. Des fois ñàkk fay da leen dugal ak complexe da leen dugal, alal da leen dugal ak succès da leen dugal ak xamante ak ñoom seen biir ba mënuñoo def lu bon, xamante ak seen biir ba xamante nit soo biisee, xamante ak ñoom seen biir ba mënuñoo def te nit parce que ñoom ñooy lëkkaloo seen biir. Lu jig njaag yéen lay njaag, mag yi seen wàllu woy na, yéen yéen a fi des, seen xale yi. Yéen a mën a lijjanti seen dëkk maam ba mu baax. Touba ku ma saan dégg màggal jot na, képp kuy jigéen da ngay stressé, xeetal du fa dugg. Léegi xale yaa ngi def make up, def ay xef yu gudd, def seen i conférence, def seen i tante, ñu baax ñi ñëw, ñu bon ñi ñëw, jànkat yu ñàkk fayda ñëw, géwal yi paay perte yi ñëw, géwal yi mag yi ñëw ci tagg nit nga war a tagg Sëñ Tuubaa, di tagg doomu aadama ngoo xam ne papaam liggéeyul, maam liggéeyul, nanga yow la doomi diw ndax alal ci bisu màggal. Looy ni soo bis, looy ni bon na yem Dakar, looy def lu baax na yem Dakar, looy jëf melokaan du ñaaw, looy ñaan, looy ni wayaan na yem Dakar. Fii boo leen fi ñëwee changé na seen comportement, nga xam ne màggal benn jour la, yàggul. Cogal màggal yàggul, benn jour la, màggal benn jour la. Mënoo ci am loo ci amul woon ci àddina, mënoo coo def loo fi def loo ci àddina. Des fois ma gis nitu soo bis yi, nit ñëw ñu dar ko ay yaay doomu diw ñàkk, ñoo xamuñ sax Touba lañ ne, ñoo fàtte nañ Touba lañ ne ci àddina, fàtte nañ fi nekk ci àddina ndax alalu àddina, ndax affaire soo bi ñoo ñàkk fayda, ñii ñoo bon, ñoo ñàkk fayda. Ñàkk fayda mënta weesu ay xale yu ndaw tollu ko dara ci àddina, ñàkk fayda. Des fois nit a ngi jël ay millions def ko ci màggal gi, barke Seydunaa Muhammad, billaahi wallaahi wa taalaahi, nit di ko gis ci àddina. Am na benn jigéen bu ma gis bu def ay saaku ceeb, def ci ay nag, doomu Njuge Kewel la, nu mu tudd, soxna moomi, xaw ma ko, mosuma koo gis. Xoolal li mu def ci màggal gi, takkul chaîne, takkaayu te amaana mën a takk lépp ci àdduna, parce que papaam am na lépp, waajur am na lépp, am na lépp. Dafa jël ay paan def ci ay ceeb pour dimbali doomu aadama, loolay màggal. Puukare amu ci, lu ñàkk fayda amu ci.
Def ko ko te Yàlla tax, def nga ko te Yàlla moo tax nga def ko ak bi ak jëmbal màggal gi. Ay xale yu ndaw tollu ci àddina, amuñu dërëm, tekkuñu dara, nekk ci dëkk bi réewande mënta weesu loolu. Bisu Sëñ Tuubaa ñoo ci def lu ne, ay fecc ak ñii di kottante, ñii di fënte, ñii di sisa. Su ma demee ba gis ay dara sisa, moo tax man màggal gi lu mu rëy rëy benn place lay toog, parce que bëgguma ñu limaale ma, bëgguma ñu ne Pawlish, parce que nag lu may jëf lu may wax day fekk man ma nekk fa.
Absolument.
Ñoom ñëpp leen noonu maa leen gën a xew. Su ma demoon ma la ñuy topp, caméra yi ma la ñuy dar, parce que man la Pawlish. Jayu ma sama bopp, mais su ma demoon tey caméra yi ma lay dal far force. Mais lépp bëgguma, lu may def naa ko yemale Dakar, lu may def naa ko yemale fii. Fii du dëkk soo bis, fii dëkk jaamu suñu borom la.
D'accord.
Mais Balaa ñoo génn foofu, ñoo gis benn oustaz, Oustaz Modou Fall, mu ne sañse ak yenn affaire yi nga xamante ne taaral bés bi ci la bokk.
Très bien.
Waaw, loolu da nga koy laaj, xam naa moom moo ko jàng ci alxuraan wala moom moo ko bind ci alxuraan. Na saar yoo xam ne ñoom xam naa ñoo ko créé wala seen saaru bopp la, da nga ko koy laaj moom mi wax loolu. Parce que man jànguma alxuraan bu xóot, jànguma saar yu xóot. Moom mi jàng alxuraan tey oustaz te ma wax ci oustaz, da ngeen koy laaj ba xam moom fu mu ko bind. Dëgg ah, boo ko laajee damay dugg, parce que loolu nga laaj oustaz Sall, nga laaj ko oustaz yi ñoom ñi xam yoonu du diine, wala kii oustaz nga laaj ko congaan.
D'accord, Pawlish Mbaye moom la ñuy am jot ak tey. Allez-y. Alors dernière question bi mooy, wax nga ko léegi, tendance la jigéen ñi nga xamee ni seen màggal, wax dëgg Yàlla, dafay xaw a niru ak defante ak puukare. Bu ñu waxantee dëgg rek, dañuy takk or, solo ko summi, di jaayante ku gën a bari loolu takk or ak yu demee noonu. Loolu moom xanaa doo ko génnee nag ci sant Yàlla gi nga xamee ni mooy wane xéewalu Yàlla yi nga xamee ni Yàlla may na la ko.
Kaay ba xamal la ñaar, loolu du xéewalu Yàlla.
Am ay or yu bari di ko takk du
Barki seen nafa du xéewalu Yàlla. Nga takkee ko fi nga ko jot a takkee. Nga takk ko fi nga ko jot a takkee, lu xéewal mën tawee si loolu, takk ko ci xew. Est-ce que di nga gis dëj takk ci or yu toll doonu? Waaw, kon ni ñu respecté dëj fa nga ko dëj, est-ce que duñ ko respecté màggal gu màggal? Nit ku gaañu du ci puudaru, nit ku gaañu du takk ay or, nit ku gaañu du ci def folklore, parce que nit ki dee na moo tax. Màggal la, niñ fonkee dëj nañ ko fonkee màggal gi. Xale yi def lépp, ñu ngi influencé xale yi fi, amaana li ñu jëm moomuñu ko, dañuy luyee. Xanaa xamul lu ne am na ci àdduna, luyee am na lu ne am ci àdduna, luyee or am na fi, luyee kër am na fi, luyee néeg am na fi, luyee oto am na fi, luyee lépp am na fi. Lii jàppal ni xale yi li ñu def nii defante mën tawee su nga jël say or luyee ko, teg sa karal nga teg sa kayitu kër, ndax lii mooy doom bàyyi yow.
luyee
Ñoom ñëpp li ñuy def dañuy duul nii, ay duul, ay duul kan la, ñoom ñëpp dañuy luyee seen or takk ko, ñoom ñëpp dañoo luyee seen or.
Luyee.
Waaye dem bu ñu demee bay luyee yéen nga xam ne luyee or am na, dañuy luyee seen or pour defante. Mais booy defante kenn demal ci laabaan wala ci tuuru famille wala ci ngénte, mais Sëñ Tuubaa nga xam ne moom Yàlla ko def lii moom ngay defante ak bésam bu sell bi, bésam bu rëy bi. Xanaa kay booy defante kay da ngay defante ci ngénte wala ci laabaan wala ci matinée wala ci soirée wala ñu tuddee la xawaare. Mais ba Sëñ Tuubaa bis bi nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa defante defante ba Yàlla may ko lii, mu xeex ak ñëpp, gañe ñëpp, julli fépp, Yàlla may ko lépp. Kon defante mën tabee su moom mi defante ba gañe lii, nga bëgg a ñëw ne da ngay defante ci kawam, yaay torox, sa na mooy yàqu, doo am doom, doo am jëkkër, akam bu la dalee wala ak njabootam bu la dalee doo am lu baax. Fii Sëñ Tuubaa loo ko jëfal lu baax suñu borom way la ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi yëkkati ay millions, barke alxuraan ko de ko ci màggal bi, màggal gi baa jeex dañuy jooy, parce que xam ne ni màggal bala moo ñëwaat déwén. Ñooñu ñooy murit. Am na ñoo xam ne ñu ngi jooy ma màggal gi jeex na, yor yor la jeex. Am na ñoo xam ne ñu ngi tur xéewal xéewal na parce que déwén ba déwén lañ koy defaat. Ñooñu ay murit sa deex. Ñii nekk ci soo bi duñu ay murit. Day am ak influence boo xam ne day naan bëgg naa Sëñ Tuubaa di yuxu, ay dulkal lañ, bëgguñu kenn, bëgguñu alal lañ bëgg, alal la ñuy jaamu, bëgguñu kenn, bëgguñu kenn. Buñu tegoon barke alxuraanu karim wax la billaahi, buñu tegoon fi kaamil li Sëñ Tuubaa bind lépp teg ci 500 000, li Iblis bind lépp ci lu bon teg ci 63 millions, Iblis bi dañuy jël ne Sëñ Tuubaa xaaral yow, jël Iblis bi dem. Barke Seydunaa Muhammad, billaahi, barke Seydunaa Muhammad, li Sëñ Tuubaa bind yëpp ci ay xasida, buñ ko tegoon jël 1 million teg ko ci xasida yi, Iblis ñëw, li Iblis waxoon lépp ci lu bon teg ko ni à droite, jël 3 millions barke pour nga xam ne bëgguñu sax les déjà Touba dina naan wax Sëñ Tuubaa xaaral xaaral, ñu jël Iblis ànd ak ñoom dem ak 3 millions yi lekk. Koo xam ne gëmuñu kenn, ñoom ñi nekk ci internet bi yëpp laa wax. Kaay ma xam ne ñi naan ay murid lañ, ay fenkat lañ, duñu ay murid. Man ñi nekk ci internet bépp laa wax. Kaay ma xam ne ñaan am na influence yi nekk ci internet bépp, ñu xoola kenn du ma tontu aba z amul du mbindeef ma ci tontu. Dama leen defi ñoom ñëpp, du mbindeef mooy tontu Pawlish, du kenn moo may tontu, du kenn. Ñaanu ma leen, cherché ma leen, àbbu ma leen, demoo fi ñu jëm, ñoruma. Ñoom ñëpp ay fenkat lañ, ñoom ñëpp gëmuñ Sëñ Tuubaa.
Amul bindeef ku ma ci tontu, ku ma ci du kenn ma te li may wax téere la, nit du ko dinde. Buñ tegoon Iblis nii, teg 3 millions ci Iblis, lu bon lépp pour ko bind teg ko ci, jël 1 million de Sëñ Tuubaa bind yëpp, barke Alxuraan naan Sëñ Tuubaa xaar ñu yow, jël li Iblis dem ak 3 millions yi dem pour nga xam ne gëmuñu sax Sëñ Tuubaa.
Bu la Mame Ndiaye tontoo nag?
Man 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 de déjà man tontu ma man ci Sénégal gii nga am ñaanu waaju dëggantaan ba nga am ginnaaw, man kenn du may tontu parce que kenn musuma yee taxaw ba ñaan nit juróom sa kër, xawma ko, lekk ma sa lekk, seet sama, bëgguma say xaritoog nit, bëgguma ci def ay collaboration nit.
Surtout que sax moom dañ ko xam ak Sëñ Fallu. Te it def na loo
Nanga ma romb Pawlish, ba mu nuyoo baax na, ba mu nuyoo baax na, soo ma nuyoo yenn nuyu wala nga xool ma yenn xool ma noq la, maa leen doole, maa leen gën a réew ñoom ñëpp. Xam lu ma seqee ñoom, boo ma nuyoo baax na, ba ma nuyoo lu may bàyyi lekku intéressé ma. Li may wax nit ñoom du nga ko dindi, kenn du ma ci tontu.
Très bien.
Kenn du ma ci tontu ñoom.
Waaw, alors bu
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.